Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu àq tey baal ñëpp àq. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddig tey di guddig 29 ci weeru koor. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na ku ci julli lam julli woon ca guddi ga ko njëkk, dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Maanaam ku ci julli ñeenti rakan, rakan bu ci ne nga jàng faatixa benn yoon, jàng wattiini wa zaytooni ba saar wi jeex juróomi yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiroona ba saar wi jeex juróomi yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saar wi jeex juróomi yoon. Ku def loolu, dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko, te def ko nam ko taamoo, te mu nangul nu ko, te fulal nu ko, te làqal ñu ko fu yàq yëggul. Barke Cheikhul Xadim.